Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu bokki Sénégal yëpp, di nuyu tamit ñi ma bokkal département de Mbacké, di jiital ci nuyoo bi sëñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaan mu jot leen ñu ko ci mboolem mbokkam yi mu bokkal Serigne Touba, mbokkam yi mu bokkal diine islam. Dimanche ji ñu jëm dafa war a nekk page bu bees ci histoire Sénégal, wante it dafa war doon page bu bees particulièrement pour le département de Mbacké, ndax recensement yi mujj mois de juin 2023 wane na ne département de Mbacké mooy département bi gën a peuplé Sénégal. Wane na it ne commune Touba mooy commune bi gën a peuplé ci 557 communes yu Sénégal yi. Ñu gis ne élection yi ñu jëm, nit warut a gagné réew mi di perte département bi, pas question. Ci cadre boobu, ñi nga xamante ne ay candidat lañ, kenn ku ci nekk sénégalais nga, yoon may la nga laaj réew mi pour compétir. Loolu it yoon moo leen ko may, ndax ay doomi réew mi, ay doomi Sénégal lañu. Beneen bi ci topp mooy ñi doon xaar ci ñoom ay programme, ndax du nit ki moom moo am solo à 100%, mais programme yi muy tegal askan wi war ko mën a dérouler ci 5 ans yi. Programme yooyu nag dafa am ci ay critères yu mu war a tege, mooy programme bu mën a ne ak nga wax nan nga koy defee. Kon nit ñi xaaruñu ci candidat yi ci xuloo, xaste, saaga, wax ju ñaaw, mais ci programme ak noo koy defee. Ñu xamle ne réew mii ñuy xëccoo dafay réew mu Yàlla ubbil ay bunt yu bees ci wàllu ressource naturelle, ndax 27 blocs de pétrole yoo xamante ni Sénégal découvrir na ko ba commencé war exploiter benn bi, ba bateau bi nga xam mooy FSO Léopold Sédar Senghor jar 3000 milliards agsi na bañ commencé ko connecté. Déggoo benn candidat bu ci wax. Bateau FSO LNG bi war a togg gaz bi 2500 milliards la jar, Sénégal moom ko, ñu war ko installé fii ci frontière Mauritanie ak Sénégal, mu war a commencé exploiter gaz, te déggoo benn candidat bu ci wax. Sénégal am 25 ci ay ressources minières yoo xamante ni diamant nga ca, or nga ca, zinc nga ca, zircon nga ca, fer nga ca, lépp nga ca, te déggoo benn candidat bu ci wax. Wante it Sénégal am li gën a jafe ci àddina, mooy ay ndaw, ndax 75% population Sénégal ay ndaw la ñu amagul 35 ans, te loolu dégguloo benn yoon benn candidat wax ci. Wante ressource bi nga xamante ñun Touba ak Mbacké moom la ñu am, muy ressource immatérielle, mooy le capital immatériel, ay ressources intangible, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moomu, yaakaar ak doyloo moo tax nit ñi topp ci ginnaawam di ko nangul suba, guddi, bëccëg. Yaakaar jooju moo yóbbu nit Makka, moo yóbbu nit Tiwaawan. Kon yaakaar jooju ñu am ba tax na événement bi gën a rëy ci àddina di amee Touba, muy màggal Touba, 5 millions de personnes di fi daje pendant 3 jours. 2017, Université Bambey révélé woon na, wane woon na ne 285 milliards mooy xaalis bi dugg ci 3 weeri màggal gi. Loolu Amul benn dëkk ci Sénégal bu ko am, rawatina Afrique. Kon nag li ñu Yàlla may ñun waa département de Mbacké mooy Serigne Touba, mooy richesse bi nga xamante ni kenn ku ci nekk gis nga ci sa bopp te xataloo sa morom. Loolu nag, yaakaar jooj ak réputation boobu, ñun ñoo war a préserver, ñun ñoo war a fexe ba respect ak considération ak ñag dëkk bi, ñun ñëpp ñu jógandoo ci, muy suñu itte. Wante li jëm nag ci programme yi, consulté naa programme yi nga xamante ni nekkoon na sama disponibilité, muy 56 programme. Yër naa ci lu bari, ndax it xam naa programme ni muy tëddee, ndax Yàlla baaxee na ma ba liggéey naa primature 3 at yoo xamante suivi programme Sénégal émergent la woon. Kon xam naa programme ak nan lañ koy suivre. Mais li ñu gën a itteel mooy programme bi nga xam am na Sénégal, wante particulièrement bi nga xamante ni moom la ñu def ci département de Mbacké. Ci cadre boobu, bi ma xoolee programme yi ba pare, waxtaan ak sama yenn kilifa yi ma war a waxtaanal, waxtaan ak sama yenn wëllëre yi ma war a waxtaanal, waxtaan ak ñi nga xamante ñoom laa bokkal di yëngu ci wàllu politique depuis 2014 ba léegi, ci la ñu nag xame ne meilleur candidat, candidat bi gën profil mooy Amadou Ba. Te li ko waral nii rek la tëddee. Waxtaan nañu comme ni ma waxtaanee ak yeneen moromi candidat am. Kenn ku ci nekk, ñii exposé nañ ma seen programme, ñii liir naa seen programme, wax nañ ci téléphone wala jokkalante nañ ci wàll yi ñu war a waxtaane. Mais dans son programme, gis naa ne jël na en compte, xam na enjeu yi àddina bi toll ak enjeu yi Afrique toll ak enjeu yi Sénégal toll. Bu caaxaan jeexee dëgg des. Vladimir Poutine, bi mu wootee sommet Russe Afrique, 10 chef d'état africain ñoo fa nekkoon, amul beneen ku keneen ku leen rax lu dul sama jëmm ji. Te dañ ma invité woon, Kremlin moom invité woon pour ma def le commentaire des deux discours président Union africaine ak président Vladimir Poutine. Kon xam naa fi àddina bi toll. Afrique, fii ci Sénégal, gis nga li ñu wër lépp mi ngi yëngu. Kon candidat bi nga xamante ni mooy candidat bi woote jàmm, mooy candidat bi nga xamante ni am na une maîtrise de l'État, ndax état du ay caaxaan, ku ko xamul nag xamuloo ko. Candidat bi nga xamante ni dana fédéré, wante candidat bi nga xamante ni ngëm-ngëm yi nga xam suñuy maam ñoo ko fi samp, mu dëgëral, xam mooy base Sénégal. Candidat bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla mi ngi koy dund te pare gën koo gën a dundal, candidat boobu mooy le président Amadou Ba. Ndax bi muy tàmbalee liggéeyam, ñëw na ci Sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha, laaj ko ndigalam ak sàkku ñaanam, wante it feddali ak taalibeem ak kóllëreem. Ci cadre boobu it, ñun it bi ñu gisee programme am ba waxtaan ci, ñu dooleel ko ci. Ndax boo xoolee Lac de Guiers Touba Mbacké, projet la boo xam liggéey nag depuis 3 ans, proposé naa ko, lu mën a nekk la pour que Touba ak Mbacké ak li leen wër jafe-jafe ndox teggee ko. Ndax projet bi nga xamante Lac de Guiers Touba Mbacké di 133 kilomètres boobu rek moo mën a am jàmm, am Touba ak Mbacké ñëpp am ndox mu neex na ci jàmm, comme ni ko Dakar amee, Mbour am ko, Thiès am ko. Li jëm ci wàllu ndox, eau usée, wax na ne it projet bi mi ngi fi woon, mais dafa nekkoon stand by. Mais moom dana jël, xam nga ko xamul xamul, ci budget Sénégal am na lu ñuy wax réserve de précaution. Loolu mi ngi nekk 90 milliards. Am na aussi lu ñuy wax réserve de gestion, 50 milliards, muy 140 milliards xam mi ngi ci budget bi, te fu lu ne kët na jonn mënees na ko jël jëfandikoo ko. Wax na ne dana utiliser moyens yi nga xamante ni yoon may na ko ko ci biir budget Sénégal pour renforcer li nga xamante ni mooy 23 milliards yi fi président Macky Sall bàyyi woon, pour ñu mën a am plus de 40 milliards, ñu mën a jublu ci inondation Mbacké Touba. Ndax programme spécial Touba la woon, mais dañ ciy boole Mbacké. Ci cadre boobu la wax ne projet programme spécial bi muy nar Touba ak Mbacké, Lu ci ëpp information yi ma ko ci jox dolli na ko ci, danañ ko consolider pour l'intérêt exclusif du département de Mbacké et en général du Sénégal. Man dinaa ko def, képp ko ma xam dinaa waxtaan ak yow pour que ñu xam ne réew mi kenn wëratu koo gañe di bàyyi Touba ak Mbacké, ndax département de Mbacké dafa nekk ci digg Sénégal, wante département de Mbacké ki fi nekk di suñu kilifa muy Sëñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha, képp ku jaaxle ci moom nga jëm si. Kon équilibre social la. Kon nag maa ngi def appel bépp doomu Mbacké, bépp doomu département de Mbacké, bépp doomu Touba, ñoo xam ne réew mi il n'en est même pas question waratu sa xalaat mukk nit di gagné réew mi di perte département bi. Dañoo war a bokk ñiy doxal réew mi, dañoo war a bokk ci digg réew mi, dañu war a bokk ci ñi nga xamante dañuy bénéficier bu baax a baax a baax a baax ci njariñu réew mi. Te loolu li ñu koy may mooy ñun ñëpp ñu ànd xam ne ay acteurs lañ ci réew mi. Waaw, ci biir programme spécial bi xamal naa le président Amadou Ba ne ko département de Mbacké mooy la capitale du secteur informel. Te ci cadre boobu 37 marchés yi nga xam ne ñu ngi Touba ak ñetti marché yi nekk Mbacké, yooyu yëpp war nañu am un programme de modernisation buy permettre à ce que marché jafe-jafe ñu saafara ko, wante aussi ñu tabax marché Ngiraneen, bañ boole ci aussi marché Ndindi ak marché bii di marché Porokhane bu Santhiane. Beneen bi ci topp mooy gis nañ ne état bi am na un projet bu mu teg muy un métropole d'équilibre mu jëm ci artisanat. Loolu it liggéey nañ ci, la ma ci xam lépp it wax naa ko pour que ñu jàppale programme boobu ba bu yegsee artisan yi nga xam ñoo nekk diggante Touba ak Mbacké di yëngu ci pose cuir, ñu bañ leen a tëb, mais ñu bénéficier directement li nga xamante ni mooy projet bi. Ndax projet bi dafa ànd ak agriculture, maanaam culture fourragère pour sàmm yi, mais dafa ànd ak aussi élevage pour mën a après pot yi ñu mën koo jël di ko exploiter. Wax nañ aussi ci wàllu artisan yi, ndax gis nañu ne artisan yu bari ci diggante Touba ak Mbacké ñi ngi ci mbedd mi, te du yoon ñu continuer di leen bàyyi ci mbedd mi, ndax bu xasee taw taa jafe-jafe am, mais aussi bu fekkente ni dem nañ ba am ay travaux dañuy am ay jafe-jafe. Kon il faut que des zones dédiées pour li nga xam ne ñooy artisans yi. Loolu yëpp c'est un panoplie de projets, xajul ci déclaration bi, muy un programme spécial, mais aussi particulièrement fi may tëjee mooy le transport des élèves du département de Mbacké. Ndax xam ngeen ne boo xoolee xale yi jàngi Kéré Mbay ak Kéré Ndaw am nañ jafe-jafe, xale yi jàngi si aussi Mbacké am nañ jafe-jafe. Donc kon ba ci tali boobu jëm Kéré Mbay ak transport bi ak tali bi nga xam ne jóge na Mbacké dem Daaru Rahman, loolu lépp mi ngi ci programme. Ndax li ma jotoon liggéey lépp ci assemblée ci ay plaidoiries yi ci département de Mbacké, dama ko tënk ci kayit jox ko ko mu renforcer ko programme spécial bi mu war def Touba. Wante nag jigéen ñi am na un programme spécial boo xamante c'est des centres de formation dédiés ñi nga xam dañ leen di former ci li nga xam ne moom la Touba ak Mbacké di wuti feneen, ñu former leen ci ñu koy produire pour mën a satisfaire le marché local. Mais aussi les jeunes, boo xoolee zone industrielle bi nga xamante ni mi ngi ci autoroute bi, président Amadou Ba bi ñu ci échangé dafa bokk ci priorité yi nga xam ne moo war a mën a gën a booster économie Touba. Te foofu li muy jël ci emploi ak li muy créer ci richesse ci département bi, loolu lu jéggi day la doon. Wante fàtte naa la wax ne la bassin de rétention yi nga xamante moo jëm ci eaux pluviales yi, wax na ne il faut ñu def ay drainage yoo xamante ni village yi wër Touba dañ ko mën a utiliser pour di bay maraîchage, nga xamante ni agriculture de masse la, pour mën a satisfaire le besoin de Touba. Programme bi yaatu na, dina ci def édition spéciale pour gën koo leeral nit ñi. Wasalaam.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.